Bisu Soxna May la, waaye bisu Serigne Touba la. Kon lu ci nit jëf wala nga teew ci rek, Serigne bi ko defal. Kon sëñ bi leen di sant ci teewaay bi, di leen gërëm, di nuyu itam kilifa diine yi, ndax boo xasee ba tudd ci dugg ci lim bi rek da ngay jóg. Waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine moom itam faaw ñu tudd ko, teg nuyoo bi ci loxo mu jàllale ko ci yenn kër gi, ndax ñëpp fi teew te danañ ko nuyu ci teewaay bi, ndax lii rek mooy dundal al uxuwatul islaamiyya, mooy lu ci waay xewle rek sa moroom xam ne la muy def moom ko defal. Kon ñoom itam nii ñu ko yàggee seqe ci teraanga, ci bokk ak rafetal, Yàlla suñu borom gën ko dëgëral ba saytaane bañ ci am yoon. Mënu ko sax, ndax saytaane moom dafa am diggante moom xaj, waaye am na diggante boo xam xaju fa. Kër yii nag suñu borom aar na ko, sàmm na ko ba seytaane mënu ci amul yàqu-yàqu. La Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon ne dëkk bi loo fa gis mu yàqu rek yàqu bakkan waaye du yàqu seytaane. Seytaane moom Serigne Touba naaguloo na ko ci mbiram. Moo tax foo duggee ci mbind Serigne Touba itam ay yesa minillaahu inda jeew dégg ko loolu ci njëlbeenu liggéey bi la. Waaye foo tàbbee ci biir liggéey bi it da ngay dégg Serigne Touba di leeral ne seytaane mënut am ci man aw yoon. Kon nag la ci am solo rek mooy góorgóorlu ci positif ngir xam ne seytaane lay yàq ba noppi taxu koo jug, la defaroo ko tax a jug. Kon nag lees ko ci dimbalee rek mooy la Cheikh Mamadou Fadil waxoon, ku ci bëgg a mucc da ngay fexe fa seytaane toxoo nga dëkk fa. Fa mu toxoo nag mooy ñàkk jëfe ndigal. Kon na ci ñëpp góorgóorlu. Alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Kon xamoon nañ ko, xamoon nañ seytaane seen noonu, waaye mënuñ ci woon a mucc, mooy Aadama ak Hawa. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Kon seytaan lu jafe mucc la. Kon waxtu wu nekk waris na ci muslu tey fexe di góorgóorlu ci lépp loo xam ne jàpp na ne seytaane dana ko def, ñu wattandiku ko. Ci biir loolu itam nag jamono jaa ngi toll ci ay étape yoo xam ne doomu aadama dafa am lu tax suñu borom bind ko andi ko fi, muy al ibada, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi itam jëpp jëf ju baax rek joo xam ne yaa ngi koy def ngir sàkku ci sa gërëmu borom rek, ci biir ibada gi la tàbbi. Moo tax suñu borom wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon doomu aadama war naa xam mission bi tax suñu borom indi ko ci kaw suuf. Mission bi nag bokk na ci al ibada, bokk na ci al xilaafa, bokk na ci al imaara. Al ibada mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy ibada. Al xilaafa bi nag wa id qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Al imaara nag mooy huwa ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha. Looloo waral mboolem lu doomu aadama def ci kaw suuf rek ngir bëgg àdduna jeg tàbbi na ci biir. Moo tax ñuy wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abada wa'mal li axiratika ka annaka tamutu xada. Booy liggéeyal Yàlla da ngay liggéeyal suñu borom ba mel ne doo fi jug. Waaye booy jaamu Yàlla nag, booy liggéeyal suñu borom, booy jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla ba mel ne da ngay faatu ëllëg. Waaye nag booy liggéeyal àdduna itam da ngay fàggu ba mel ne doo fi jug. Suñu kilifa yu baaxee doxin woowu lañ amoon. Waaye ci biir loolu nag bu ñu àdduna fàbbi baax na ñu fàttali tax suñu borom indi ñu fi ak li ñu fi tax a bàyyi ak li tax ñu indi ñu fi. Bokk na ci nag makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq nag rasulullahi dafa waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mooy makaarimal axlaaq boobu nag ci la ñëpp war a góorgóorluwaat, ndax jamono ji bokk na ci li manqué ci nit ñi. Dañuy rafetal sàkku wi ni ragal suñu borom. Rasulullah wax na ne ragalal Yàlla wa ajmilu fi talab. Na ngeen rafet, na ngeen ragal Yàlla te ni ngeen di sàkku ngeen di rafetal ngeen koy sàkku. Te sëñ Abdou Khadir Mbacké mos naa wax président Abdou Diouf ci jamono yi fi nekk xalifa général des mourides, mas na fee ñëw mu ne ko maa ngi lay digal Politique bu ko dugal ci dëkk bi ndax day jaxase bokk. Loolu nag ba fii ne saa soo xëyee gis lu ko gën a firnde. Kon loolu dafa taxoog àdduna rek mu ne su leen a tàggale, ndax dañ fay nekk di dund te mënuñoo tàggoog àdduna. Waaye ne ñëpp xam ne li leen boole mooy Serigne Touba moo gën a dëgër wàllu àdduna, ndax luy jàll la.